Dañuy dem ci Mami. Mami, Farba Ngom démb déglu nañ ko, plus de 4 heures de temps lañ ko daal di déglu fële nga xam ne mooy ca PJF. Gannaaw dañuy xaar tey ndogal bi nga xam ne dina wàcc, ndax xam da ngay partager avis bi juriste wax, disant que mën nañ ci xaar lépp.
Totalement. Man waxuma xaar sax, mais man moom xam naa bu ñu ma joxoon atteem Farba ci barki Sëriñ Bamba, dama koy bàyyam ñibbi. Danoo sonn, mais dañoo sonn fari. On est fatigué, ah, on est fatigué di. Xam nga ñoom nag, avocat mooy ligne de défense bi ñu jël ñoom itam depuis le début mooy ne Farba daa feebar.
Bien sûr.
Waaw, seetlu woon ne Farba daa feebar bi daa dem ba ci dem wuy ji juge bi. Ambulance bi ko yóbbu. Mais problème bi mooy Farba bi yéeg escalier yi mooy sama cas.
Ñett ñett.
Nam ko yéegee.
Xëy na dañoo accélérer vidéo bi.
X2.
Xëy na accélération bi la, xëy na daw. Mais man problème bi ma am mooy au moins mën nañu remarquer benn chose dans son dossier, mooy quel que soit alpha ak lu ñu ci mënti wax, xanaa du ñu ne on ne respecte pas les droits de Farba. Xanaa du ñu ne ci kaw Farba non assistance da cee am.
Waaw, ndaxte yóbbu woon nañ ko principal quand même.
Waaw, ndax Farba bi ñu commencé wax ne état de santé am dafa sonn, ñu ne dañ koo yóbbu pavillon spécial, yóbbu nañ ko principal. Farba, il est en tout cas sous assistance médicale.
Bien sûr.
Sous assistance médicale boobu moo indi moom bu muy dem wuyu ji, ambulance moo ko jëli ji fa mu nekkoon, yóbbu ko ci wetu juge bi. Te ba tey bu ñuy liir li ñu sunu ay confrères rapporté ci xibaar ci audition wu Farba, mooy ne Farba ba ci biir audition bi bu sonnee dañ koy may temps mu naan ay garabam, noppalu, dallu 30 minutes, reprendre li nga xam ne moom mooy laaj yeeg tontu yi. Kon Farba kenn du ne respecté wuñu li nga xamante ne moom mooy ay droit am ci wàllu boobu. Et que avocat yi ñoom it fi ñu téye foofu baax na. Su ma doon ñoom dama ne bu neen bu ko wàcc.
Ñu tuuma ne baax.
Ah waa, li nga jàppoon ba mel nii kay, bu ko bàyyee ti jig na la.
Te muy dëgg.
Farba wérul, lépp wane na ne Farba wérul, ndax ku wér moom ab ambulance lu la yóbbu ngay dem di wuy ji. Ku wér wax dëgg yàlla dañ lay jagat jagatee ci kaaru pénitentiaire gi, wàccee la nga dem wuy ji, boo paree ñu jagat jagatee la delloo waat la. Farba nag, pour mu simple, clair et net, nan ko bàyyi mu ñibbi.
Ah, moom mi doon toog ne jël naa jël nga, wala boog dinaa lim 1 à 1, 2 à 2.
Waa, garaawul.
Ndax xam kooku nan mën nañ ko bàyyi mu ñibbi.
Ah, garaawul de, garaawul de fari. Te man damaa jàpp sax ni mën nañu koo bàyyi, mettre ko sous contrôle judiciaire, bu nu ko soxlaa, yoon bu ko soxlaa mu dem wuyu ji, ndax ay moromam rek lañ ko fi def di ak ñeneen ak ñeneen lañu fi bàyyi ñu dellu ci seeni kër, te ñooñu feebaru ñu dara jotu leen. Farba mi feebar nag am mettit wax dëgg yàlla. Te man xam nga man kaawu Bourgi daf maa traumatisé daal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa bëggatu la dund beneen xeet gu ni mel buñ ca yegg, ndax koo xam ne yow tontoog laaj mënoo koo def pendant 4 heures de temps te amoo temps booy dalloo, mooy wéroo. Ku wérul dañ lay bàyyi nga ñibbi, bu la yoon soxlaa nga ñëw wuy si. Lii laa ci gis. Moom moo toog moom gaa ne moom jël na, keneen ak keneen jël na, mais xam nga dafa bëri ay déclarations yu contradictoires dans l'affaire Farba finalement. Même ses avocats, j'ai entendu ce matin avec nos confrères de Solo Média, je pense c'est maître Amadou Sall, bu muy expliquer ne li ñu ko doon toppee ci wàllum xaalis sax laajuñu ko ci loolu. Kon ci lan lañ ko laaj?
Ndaxam du
Kon Farba lan lañ ko téye boobu ba tey ah?
Ma ne ndaxam du lu juriste wax léegi léegi, maanaam mën nañ la indi laaj la leneen sax lu bokkul ak sa mbir, fekk ni question piège la wala yu.
Waaw, mais moom daa wérul. Wérul di.
Est-ce que leer na ni Farba wérul?
Ah, ambulance bu yóbbu nit wérul nag.
Defoon nañ fi ay expertise médicale si je ne m'abuse.
Waaw.
Te yëpp attesté woon na ni mën na nekk en détention.
Waaw, mais bu mënee nekk en détention, lu tax ñu koy yóbbu ci ambulance?
La grande question.
Lu tax muy am ay pause pour naan garab ak respirer?
Mu wàcc ambulance bi ñett ñett escalier yi.
Wa te teewul bañ koy laaj dañ ko doon may pause pour mu nooy.
Ah, man de Man de gisuma ko.
ak mu naan garab mu respirer. Mooy ne wérul.
Ñan ñoo ko wax, avocat yi?
Ah, Mu ngi ci kii li sunu confrère di bind yëpp mu ngi ci di.
Ils sont Bien sûr.
Si man déglu naa avocat.
Yow liiroo?
Ah déet, liir naa, waaye avocat, il est payé pour défendre.
Mais avocat yi nee nañu ñoom dafa confirmer état de santé wu Farba.
Différence
Audition bi am démb dafa confirmer état de santé critique wu Farba Ngom. Loolu dégg nga ko quand même.
Ñoom laykat yi.
Waaw, ñoom wax nañ ko, ñoom ñiy assurer sa défense. Moo tax ma ne leen ñoom kay di ñu jàppoon ba mel nii, buñ ko bàyyee ti jig na leen, baax na. Ñoom défense bi ñu jël nii baax na. Xam nga rôle avocat lenn la. Avocat boo ko jëlee mooy pour mu génnee la yow ci jafe-jafe yoon yi nga ne. Moom il est payé pour ça. Day seet nag par rapport yow ak sa dossier fan la ko war a mën a jaarale pour bàyyi bi gën a yomb. Wala du dee dëggam déet, juriste? Loolu la wala du loolu? Waa ñoom nag fii ñu jàpp nii ci seen ligne de défense nabu laa ni baax na. Ñoom seen problème mooy Farba wérut. Farba wérut googu moom la ñu tàmbalee depuis boobu ba tey. Xam nga waxatuñu ndax Farba moo def wala deful, Farba moo jël wala jëlul. Xam nga loolu nekkagul fu mu nekk nii ci fu ñu koy àtte. Bu den ci loolu la ñu ne ok, nañu plongé wu maintenant sur l'affaire des milliards yi nga xamante ne moom lañ koy toppee te mu concerne yeneen i nit. Te encore une fois, kenn ki nga xam ne dañuy tudd turam ci lépp, soos yépp ma nga ca, kooku dara inquiété wu ko, muy Amadou Sall, doomu ancien président de la République Macky Sall. Du dëgg? Man maa sonn ci wax yi yoon. Ma bëgg nag ci gàttal ñoom ñu libéré leen, mettre leen sous contrôle judiciaire. Buñ leen soxlaawee ñu woolu leen ba keroog bu ñu amee lu dëgër këj ci moom, ba mu leen ne fi ay wax yi wér gi yaram du doonub lay, du jar jagat jagatee yóbbu ci ambulance, du jar li ci ni moo ci gis nii yépp mu may ndurul tuuti théâtralisation. Ñu bàyyi leen ñu ñibbi, bu ñu leen yoon soxlaa ñu àtte leen ba keroog ñu am dëgër laay gu wóor. Damay dellu si waat ci kàddu premier ministre bi li mu mujjee woon a wax ci Assemblée nationale.
Muy lan?
Xam nga mbir mi buñ ko continuer day mel ni acharnement la. Dafa mel ni kon ñoom fi ñu bëgg sukkandiku foofu, ñun dañ ñoom ñi nekk ci wàllub yoon bokk wala ñi nga xamante ne xëy na dañoo am yitte pour que Farba ñu mën koo atte ci wàllub yoon tigi tigi, day mel ni ñoom à la limite acharnement la, day mel ni ñoom ci loolu la ñu yafanu. Man dama gëm ne fari nit boo koy toppee da nga koy toppee lu woo lu woo koŋ. Loolu laa gëm. Te dëgg-dëgg li Ousmane Sonko wax, man loolu laa gëm. Ça a été ma conviction depuis le début. Mooy ne man su ma lay toppee dara, du ma la toppee loo xamante ne bu ma la yóbboo ci yoon mbili mbàcc ñu ne bàyyil nañ la liberté provisoire. Dama lay jopp jàppee lu xeere loo xamante ne yow say avocat sax dañuy am ay jafe-jafe, du ñu nelaw ay guddi pour mën a ut yow pour benn stratégie de défense boo xam ne moom la ñuy mën a utiliser pour bàyyi la. Xam nga fii nit rey na fi nit, ñu ne wérul, xel may neexul, ñu libéré ko ndax xel mu naqari. Loolu yëpp ay pexe avocat la.
Waaw, pexe moom du jeex.
Très bien. Léegi man nag su ma lay toppee dara pour nit ñi bañ a jàpp ne lii kat man kat damaa wéeru ci yow kat, dama laa bëgg, njeexital gi lenn la, mooy ma tëj ci kaso, ma tëj la ci kaso bi, à la limite mettital la wala ñàkk respecté say àq ak say yelleef. Duma la ci may dara ci yooyu. Mooy ne sa àq ak yelleef dama koy respecté, sa droit de la défense dama koy respecté, waaye yow ñi lay défendre ci boppam bu ñu tëddee guddi du ñu nelaw laa ni, ndax bouquet bu dul bouquet wu jinne dinañ ko ubbi pour xool yow man fan la ñuy mën a jaar yow pour mën laa libérer loo, ndax duma la ko may. Fa muy téye mooy wow koŋ. Loolu laa gëm. Mais xam nga jàppe goo xamante ne saa waay da ngay jàppe balaa nit ñi di commencer jubiler ba naan ñu ngay bég, ñu ne bàyyi nañ ko mu dem. Wax dëgg Yàlla, bu ci sa xol rotee yaa tooñ sa bopp.
Finalement, pourquoi kon ñu yëkkati cette reddition des comptes bu fekkee mënuñu dem jusqu'au bout, bu fekkee mënuñu li ñuy toppee nit ñi ñu indi ci firnde yu wër ba lu ci mel ni contestation sérieuse du ci am?
Non mais c'est-à-dire que Nabou, gis nga reddition des comptes bi ñu koy yëkkatee dafa nekk benn vent de soulagement ci askan wi lu bari, parce que Nabou nag nit mënoo topp également foo mënti toog ci àdduna ne ah diw ñoom kat ñoo jël, ñoom kat ñoo luubal alalu askan wi, ñoom kat dëgg-dëgg rapport yi ñoom la ñu joxoñ baaraam tuuma, ñoom kat. Te li ñuy wax nii yëpp nekkul ay mbir yoo xamante ne Sénégalais bi da koo formaté de, déedéet. C'est basé sur des faits et c'est basé également sur des rapports yoo xamante ne ay nit ñu sérieux ñoo ko def ci réew mi. Quand on parle du Covid-19, le scandale que ça a soulevé bi ñu waxee affaire rapport bi ak li ñu ci dégg yépp ci li ñu lekk ci alalu askan wi loo xamante ne ñoom ñoo ko waroon a moom, fañ ko waroon a dugal dugaluñu ko fa.
Ak leneen ak leneen loo xamante ne nii gis nañu ko ci fonctionnement wu réew mi ba tax aujourd'hui ñu naan jafe-jafe yi ñuy dund, c'est dû malheureusement à une mauvaise gestion. Mais mauvaise gestion boobu, il faut avoir les moyens de le prouver. C'est-à-dire doo ko wax nii parce que tu le dis parce que tu as envie de le dire, tu le dis parce que c'est basé sur du concret. Yoon bu lay toppee nag pour du concret, yow pour nga mën a génn yow maanaam ci jafe-jafe yi nga dugal sa bopp nabu, loolu warul mën a yomb, warul mën a basé wu sur des prétextes fragiles, légers, yoo xamante ne défense bu ñëwee da koy faxas jam del ci leneen. Ay nit ñoo xamante ne nii sawaay yow zéro nga jógee, jékki-jékki nekk multimilliardaire ci réew mi, te yow sa xaalis mënoo ko justifier, te ka lay toppit mënulaa toppee ci sa ñàkk bañ a mën a justifier li nga fi nga jëlee sa alal.
Multimilliardaire en un temps record.
Ñu ne oui, on a une opposition milliardaire mais qui déroule. Une opposition milliardaire qui déroule, ña ngay dérouler lu ñu bëgg a dérouler. Te ñun ñii nga xamante ne dëgg-dëgg lañ doon kaas ak démb ak bërki démb, bu ñu ko seetloo ba xool ko ba xool bu nu matee nag, dan naan lañ daan kaas démb ak bërki démb moom la ñu continuer di kaas ba tey ci lu normalul, ndax li woon démb du tey. Li woon démb moom lañ doon xeex pour mu dañ, kon mënuñu continuer di ko xeex tey. Ça veut dire que kon il y a un problème. Mooy la ma la waxoon keroog mber ci mbiri Ousmane rek, moom laa lay waxaat ci mbir yii nga xam ne moo ñeel wàllub yoon. Nabu, yëf yi warul mën a nekk maanaam loo xamante ne da nga koy lancer rek mu mel ni chasse à la sorcière, te loo xamante ne saful Dakar, saful ngooñ, saful dara. Loolu la Sénégalais yi sonn. En fait, li ñu sonn mooy le fait que ñu dem ba retrouver l'amour, la passion même de parler des dossiers de justice, de parler de justice de manière générale, et d'arriver à un point où le désamour commence à revenir parce qu'on a un sentiment de li ñu fi nekkoon ba tey moo fi continuer di nekk, dara soppeekuwul. Moo tax ma ne la am na loo xamante ne soo bëggee mu changer dëgg, da ngay xool fa problème ba ne, nga dem saafara ko ba noppi, lépp looy lancer nga door koo lancer pour mu mën a am njeexital. Bu fekkente ne atte yi woon yooyu atte moo fi continuer di am ba tey, mais na bu nit di kaas ci mbiri Farba Ngom di ci wax ba ñàkk pour lan? Ci loo xamante ne boo moytuwulee, boo xëyee suba wala ginnaaw suba, mën nañ la wax ne ko bàyyi nañu ko faciliter benn yoon ñëpp. Mooy ne wérul, ku wér ambulance du la indi, ku ambulance indi mooy tu es malade. Ci ni ñu ko waxee ñoom ci seen ay avocat am itam, Farba, il avait du mal à ce que mu tenir li nga xam ne moom mooy enquête yi juge ba doon mëne ak moom. Dafa laajoon ay pause ak ay temps. Nit rek njaay boo yóbbu bu dara jotul, nga war koo téye ay heure di ko laaj, xanaa di nga ko may temps mu naan café. Loolu dafa jar sukkandiku la ngaamu pour def ko défense. Ah, buñ la yóbboo rek teg li teg le di laaj, xanaa buñ lay laaj dinañ la may temps de répit wala ka lay laaj sax, xanaa bu yàggee moom dina sonn. Kooku du doxatu, dem fu di tànkam, naan café, naan ndox, ñëw dellu si waat, yeggali ay audition. Waaye ñu ne naan garaba nga ca, jafe-jafe yi nooyee nga ca, loolu yëpp mu ngi ci. Ça veut dire que kon l'homme est malade. Si l'homme est malade, pourquoi le tenir en détention, alors que ñoom seen avocat yi ñuy wax mooy ne li ñuy wax ni yëpp c'est basé sur du voilà, mais il y a pas réellement de fait solide yoo xamante ne mën nañ ko toppee noonu. Mais kon nañu ko takkal lam wala li juriste wax ci li yoo xamante ne yëpp ay possibilité la yu yoon am. Saa yu ñu soxlaa Farba, Farba dem wuy ji ba keroog ñuy am ndëgër laay gu wóor ne Farba mii kat jar naa téye, ndax li mu koy téye kat ak li nga xam ne moom la ñuy soupçonné ci moom, ndax il est encore présumé innocent tant qu'il n'a pas été encore jugé coupable. Du moment que présomption d'innocence baa ngi fi nag ci ay avocat ñu ngi langaamu ci wér gu yaram, nañ téye ñaar yooyu foofu, baax na ñu bàyyi ko mu dem, bu àtte jotee ñu ñëw wuyu si. Te yeneen yi ko concerné yëpp nag nga xamante ne jaruñu cay wax ba sunu put gi di dagg. Wax dëgg Yàlla, ndax man xawma ku sonn, waaye man Samb ak Baye ji sonn naa nag ci mbiri yoon ak mbiri justice ci réew mi. Justice daal moom daal mooy kilifa gi nga xamante ne moom mooy décider, moom mooy xool, moom mooy tànn, mooy atte, mooy def la ko neex. Te moom itam pouvoir boppam la yore, muy pouvoir judiciaire, bokkul daaray exécutif, bokkul daaray législatif. Lu ci yoon di peuple, peuple amul droit, amul pouvoir.
La justice, elle est rendue au nom du peuple sénégalais.
Et par le peuple et pour le
peuple.
Tu as ce sentiment-là, toi?
Pas vraiment.
C'est le même sentiment que j'ai.
Donc moi, peuple, qu'est-ce que je fais? Su ma amee fula, du ma bàyyi moom mu doxal li mu war a doxal, man ma toog di seetaan. Ah, toog di seetaan rek.
War nañ leen.
Justice daal, lu mu def fari noonu la, ci gàttal noonu la. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Nañ bàyyi ñëpp, kaso yi sax daa fees, mais nañ bàyyi waale nag aussi ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla, pour moins que ça, pour très peu.
Justement, c'est ça.
Ñu ngi ci kaso yi yàgg fa, ñu war leen a atte, kenn attewu leen. Warul am justice boo xamante ne ça concerne que les forts et les plus faibles, ñoom ñu continuer di nekk ci ay xat-xat jamono ak di toog di xaar. Yaa ngi dégg 31 décembre jot, grâce wàcc. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Bu baax.
Waa kay, ni ñu mënee xool ab Farba ni wéru, nanu xool itam ñi nekk ci kaso yi nga xamante ne sàccu ginaar lañ leen jàppee, wala ay sàcc yu délit mineur yu ndaw yoo xamante ne vraiment jarul te jarul sax mën ngaa takkal nit ki lam. Man, pour man, lam foofu la amee njëriñ. Man damaa xamoon bracelet électronique sax, nga seet koo xamante ne délit mineur la am, nga mën ko ko takkal sax ne ko demal, wala koo xam ne mu ngi purger penam ba li ko desee bareetul, yaa ngi dégg, nga mën ko koo takkal nag. Wala juriste, li may wax du noonu?
Wallaay, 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 dëgg la, billaahi. Lu leer ngay wax.
Ah, damaa yaakaar ne kon xëy na kon man fari kat man maa amatul xam-xam, ma bàyyi. Man, pour man, bracelet looloo njëriñam di. Mais yow koo xamante ni ay lay toppee.
125.
Ñu takkal la lam ne la demal. Pour man amul sens en fait. Non, autant également privilège boobu ñu may ko aussi ceux qui n'ont pas un nom comme Farba, ceux qui n'ont pas un nom comme un Tahirou, comme quelqu'un d'autre boo xamante ne vraiment ay boromi tuur lañ, ay boromi daraja lañ, xam nañ ci réew ma, am nañu bootu ci seen ginnaaw. Parce que ñi néew doole dëgg-dëgg amul ñenn ñu laxasu ci seen ginnaaw pour di leen xeexal. Ñooñu nag mën naa leen kaasal ne leen nag wax dëgg Yàlla, kaso yi xat na, conditions yi difficile na, metti na, te aujourd'hui peut-être que eux ils ont pas ni encore même leur famille proche des moyens yoo xamante ne mën nañ leen assurer le strict minimum. Ñooñu itam nañ leen séddal, jox leen cër ci lami, ñu bàyyi leen seeni kër ñoom itam. Bu seen waxtu tekki lam jotee, ñu tekkil leen ko. Comme lam bi moom, c'est juste pour que nga xam ne lii contrôle judiciaire la ak mën a limiter sa ay déplacement ak xool fu ñu leen du noonu la tënkee woo. Waaw, nanu ko defee noonu nag. Su ko defee nag, dëgg-dëgg sentiment wu injustice du am. Sinon pour dame justice lu mu def baax na.
Foofu nga ci toll. Jërëjëf Ajaratu Mami. Laataa ñu dem nag ci revue bi Mami di préparé wu, damay ñëw ak juriste Diouf très rapidement. Reddition des comptes la ñuy wax, dafa mel ni saa su ne ni muy demee rek lay demee. CREI yi jaaroon na fi, ñu yaakaaroon ni peut-être dina indi ay saafara, ba mu ca jàppee benn nit, ñeneen ña ca des daanaka finalement doo xam sax fan la ñu mujjee ak ñoom. Ñu yaakaar ni ak PJF peut-être yu bari dina changer, mais ñu gis ni même.